Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi. Maa ngi leen di siyaara bu baax. Maa ngi am mbégte si di ko feeñal, di ko seereel sama borom itam. Maa ngi ñaan ci barke Seexul Xadiim, borom jéggal ñu bakkaar yi, mandal ñu ci leer yonent bi, may ñu ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Maa ngi siyaara jëwriñ yépp, di jiital maam Seex Mbakke moom Sëriñ Seex Mam Balla, ci teg Sëriñ Modou Fall Mur Sadix, Sëriñ Ibrahima Daraame mi doon jàng léegi xaside yi ak mboolem jëwriñ yi. Siyaare Bay Jóob suñu wëllëre, Ahmad Ba Ahmed moom itam di suñu wëllëre. Di siyaare jëwriñ yi bu baax, di beral nag cant akub siyaar jëwriñ yi nga xam ne tey bu lu lépp amee gannaaw Yàlla ci ñoom la ko suñu borom jaarale, yi Sëriñ Góora Yàlli, Sëriñ Abdou Mbay Njaañ Ndong, Sëriñ Seex Caam ak mboolem jëwriñ yi. Di leen gërëm bu baax. Kàddu yi day xam naa ne kàddu yu gàtt la. Dama waxoon sax sëñ Ibrahima ne ko maa ngi Daarul Muxti, màggal gi ñëw na, ndax gaawu tey bi bu dellu see la. Li ma amoon yéene mooy ñu gàntal cant gi ba déwén wala ba tabaski ba noppi wala ba jub tabaski gi. Ba joxoon naa ko ndigal sax ne ko bu ngeen dajee jëwriñ yi da nga may woo def appareil bi main libre ma waxtaan ak ñoom, ndax ñépp am nañ yéene dem Daarul Muxti, ndax man mi ngeen doxalee seen digganteeg sëriñ bi, borom daaru mooy sama lépp, te màggal gi ñëw na te xol yépp a ngi daaru, xam naa ko te ñeewant naa leen ndax ay tuutànk ngeen. Waaye ndeysaan bëgg gu rëy guñ ma ëmbal ak cofeel ak jàpp guñ ma jàpp ngir Yàlla ak doyloo guñ ma doyloo ngir Sëñ Tuubaa moo tax saa su nekk rek ñuy sàkku sama mbég. Loolu moo waral jataay bi am, waaye jàppoon naa ne sax dañuy bàyyi rek ba jub tabaski ga fekk màggal yi wane gannaaw, ñu mën koo gën a yaatal, yëgal ko wëllëre yi yépp, yëgal ko daayira yi ak bokki taalibe yi ñépp tewee ko, ñu delloo leen njukkal niki ñoom it nit ñi delloo njukkal saa su nekk te saxal ko. Waaye ni ko Yàlla dogalee nag gërëm nañ ko lool ndax yéene ju sell ji, loolu mooy li ci gën a am solo. Sëñ bi jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen barki Sëriñ Tuubaa. Abdul Ahad, sëñ Ibrahim ak mboolem jëwrin yi, kulim jum, soxna Mati, soxna Mam Faatu ak mboolem jëwrin yi. Maa ngi leen di sant, di sant soxna May Jaañ di suñu waajur ak mboolem soxna yi ci ginnaawam, soxna Jayla ak ñëpp rek, soxna Caam bayuma kenn, yal na Yàlla fay leen. Di sant soxna Faatu Mbay moom itam ci taxawaayam bu rafet ak yitteem ju dëgër ju rëy sax nag ndeysaan, yal na Yàlla fay ko. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di xamale ne man jàpp naa ne matuma topp, matuma wóolu, matuma yaakaar. Sëriñ bi rekk a mat, sëriñ bi rekk a mat a topp, sëriñ bi rekk a mat a wóolu, sëriñ bi rekk a mat a yaakaar. Te moom ci lu weex tàll la nekk, lu leer naññ, loo xam ne dana dàng nib jant. Ku ne xam ne ak bëggam mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mooy boromam, te jaamu na ko, jox ko xàq joo xam ne ku mës a bind gannaaw rasulullahi mosoo ko jox xàq jooju suñu borom. Bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ne itam ndigalul boromam la ci wéyee. Kon nag liñ koy delloo njukkal moom sëriñ bi mooy bëgg ko. Bëgg gi nga xam ne ni la moom la la sëriñ bi di bëgg nag, yow taalibe bi du la jariñ dara. Bëgg ngay bëgg Sëriñ Tuubaa rek la jariñ. Te ku bëgg sëriñ bi da nga bëgg lam bëgg. May wax ne rek lépp lu ñu waroon a wax nga xam ne ab sëriñ war na ko wax ab taalibeem, man wax naa leen ko. Man nag gëj naa ci daayira yi, li ko waral mooy ku déggut moom dootoo déggati, ndax lu ñuy wax nit ngir mu dem àjjana rek wax naa ko, lu ñuy wax nit ngir mu mucc wax naa ko, lu ñuy wax nit ngir mu am ngërëmu Sëriñ Tuubaa wax naa ko. Daayira bii bi ma ci gëjeeg léegi mënuma ko fàttaliku, daayira yépp itam nag, ndaxte ndegam jàpp naa ne yéen a ngi ci li ngeen war a nekk te jàpp leen ma Sëriñ Tuubaa ngeen jàpp.
Ma teew ak ma ñàkk teew du tee li ngeen war nekk ngeen nekk ci. Waaye raxas leen seen xol yi ba mu set, dugal ci Sëñ Tuubaa ba noppi tëj ko, bañ a xoolet dara. Waxoon naa leen ci ay jamono ne leen bu leen ma royal kenn, man xarabuma kenn nu may doxee ci Sëñ Tuubaa, waaye man dama jàpp ne lu seytaane am ci man rey ma lay def ba noppi soog koo jël, waaye bu ma bàyyee sama may dund du ma jëfandikoo lu naqar Yàlla wala ma jëfandikoo lu naqar Sëñ Tuubaa. Kon xool leen ci ne may doxee rek ngeen doxee noonu. Te itam riir mi li muy bari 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 bari, Sëñ Tuubaa moom fa dëgg nekk rek fa la nekk. Képp koo xamante ne nii am riir dox na sa digganteeg nga teg sa tànk siraatal mustaqiima, jàpp ne sëriñ bi defar na lépp ak nangam sangam, bu ñu demee nii na yooyu suñ moom da cee mës ta nekk moom suñ mësta foolu falu. Loolu moom ku ne ku xam Sëñ Tuubaa xam nga war ngaa xam moom loolu. Te itam dund rek warta tax ñu foyee Sëñ Tuubaa. Man fu ma dem wax ko, boo tojee aw doj fekk fa saxuy dund, liiri picc yaa ngi dund, ci kaw garab yi lañ nekk, amuñ xel amuñ kàttan, ñi njanaaw yi ndaj ment yi ñëpp a ngi dund. Góorgóorlu leen te xam ne dund jarta tax ñuy foyee Sëñ Tuubaa wala ñuy war ak a kàcce ka xeet yi mel noonu. Loolu moom dund jaru ko, ngal la ngir Yàlla ak jëme Sëñ Tuubaa. Te ni mu demee nii nga xam ne nit ñi dañuy dee comme ay weñ, nga xam ne saa boo gëstoo rek gis koo xam ne yow yëgoo ci moom dara lu ko daloon, moo woon la ginnaaw te dootoo ko gisee dara nga fekk ko, war ngaa waajal loola. Koo xamante ne suul nga sa maam, suul sa maami maam, suul sa baay, am na ñoo xam ne suul nañ seen i waajur, am na ñoo xam ne ñu ngi dund waaye suul nañ seen i doom. Kenn mënta tee ñu suul leen, maasale leen, fàtte leen. Kon nag maa ngi leen di soññ ci jaamu Yàlla te mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu daal maa ngi leen ciy soññ. Sëñ Cheikh Mbacke léegi ndeysaan mu ne ma sëñ bi, ma ne ko, mu ne ma waaw sa jëwrin ji moom doy na waar de. Ma ne ko kan la? Mu ne ma kii. Ma ne ko kookoy Abdul Ahad. Mu ne ma moom day bi mu toogee ba tey yëngatuut. Waaye gis nga Abdul Ahad ak Ibrahima, maa ngi seereel sëñ góora ne leen ay murid saadix lañ. Ndaxte sëñ bi gis nga doon ndaw teew te bëgg lu baax, te rus nañ Yàlla, rus nañ yonent bi, rus nañ Sëñ Tuubaa, waaye rus nañ ma itam, ndax xàq jiñ ma jox seen digganteeg Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne gëm Sëñ Tuubaa tax, waaye dañ ma ko wormaalee, ndax lépp lu ma leen mës a digal def nañ ko te mësuma leen a gis ci lu ñuy tere. Loolu dinaa leen ko seeral nag ba yéen ñëpp ngeen xam ko. Lu ma leen mës a digal def nañ ko te mësu leen a gis ci lu ñuy tere, te mësuma leen a dégg ci lu Sëñ Tuubaa gërëmut. Te wóor na ma ne ñoom sëñ Siideek ñi ci seen ginnaaw ñépp doxin woowu lañ yor. Loolu nag cër bu rëy la, maa ngi ciy sant Yàlla, di leen ci gën a soññ nag sëñ bi, di leen ci gën a soññ. Gis nga kaw suuf nangu na tappale ak waane ba jàll, waaye pencum Yàlla lu wér rek moo fay dox. Amul kenn koo xamante ne nii du ne yaa ngi dund sa tànk, sa bopp féete kaw, sa tànk féete suuf, te du li war ci yow sa borom def ko. Sëñ Saaliw mi nga xam ne yal nañu ko Yàlla fayal, xarasa kursi yu alamul mulku sidratul munaa, benn secret suñu borom ump ko, nga xam ne da daan gis ak seen ajëm di wax di xutba samaan, dafa wax ne suñu biir bopp yi suñu borom moo ko warlu, biir bàmmeel yi ñoo ko warlu suñu bopp, lu ñu fa def duñ koo fekk. Te darajey alquran, barke Sëriñ Tuubaa, kii gis Sëñ Tuubaa ëllëg mooy ki nangoo jaamu Yàlla. Ki nga xamante ni day tappale rek ak di xool nu mu def ba dund rek, ak di foyee yoon wi, ak di rek di teg ay stratégie ak di sukkandiku ci am xelam rek di dem, buy dee rek dana xam ne ci ay kàcc la ne woon. Wër na Sëñ Tuubaa. Rajaaw jannati bila taati bi sunnatil maahi xururiyaati. Loolu du slogan nii de, loolu ñëpp ko war a xam. Nit ñi dañoo war a xam ne kenn du dem àjjana ndara ngay sax ci jaamu Yàlla, yërmande Yàlla ba Yàlla day yërëm jaam ñi de, mais ki muy yërëm mooy kiy jëfandikoo ndigal mbaay ay taram, waaye ki féttirlu nga xam ne si doon xalaat, nga xam ne xol bi dafa tër, muy rëbb àdduna rek bañ a dëgmal boromam, kooku bu mu yaakaar mu ko yërmande Yàlla. Daayira bi nag li ma leen ci waxoon rek loolu laa leen ciy waxaat, man wax naa ko ci daayira yëpp, mooy foo moom sëñ bi Sëñ Tuubaa nee na fu ngeen ko gisatee, nee na foofu, nee na man newuma foofu, loolu Sëñ Tuubaa waxoon naa leen fi ne leen sëñ Suhaybu moom Seexul Xadiim dafa génn fekk góor ak jigéen taxaw di wax, xamul sax lu ñu doon wax de, waaye garab bi pénc ma ca la ko daggee, lépp la daggalu bisub keroog. Moo tax ma waxoon leen ne leen Sàmm leen, waaye ngeen sàmm seen digganteeg soxna yi. Loolu tamit li tax ma di ko wax mooy bu ma sañoon kenn du leen xas muy dëgg, kenn du leen jëw muy dëgg, kenn du leen rek jële muy dëgg, kenn du leen ŋàññi muy dëgg. Te it nag ku gaynde doon sa baay, boo doonut gaynde war a xonq li bët. Yéen ak lu métti métti métti, yor leen matu képp koo xamante day ñëw te Sëñ Tuubaa yëkkati wu ko, ngeen fexe mu génn ci mbooloo mi ak nu mu gën a gaawee. Képp kuy ñëw te Sëñ Tuubaa yëkkati wu ko, ki nga xamante ni day ñëw ngir ay bëgg a dund ak ay jël seen wërsëg ak ay foye leen dem ak yooyu, lànk leen ko ba ut ku leen di lànkale sëñ bi. Ndaxte sëñ bi dafa am loo xam ak dund kenn du ko sàggane. Man léegi nii biñ toogee nii, wax naa ko sëñ Cheikh léegi, nee naa ko man yii bëgguma ko de. Biñ toogee nii waa ji di jàng noonu ba mujj gi jàng waxatu dara, dem ba mujj gi am kuy laaj addee, naan addee Cheikh Ibra, addee sëñ Fallou Bousso, addee sëñ Abdou Lahat, addee sëñ nangam, di ko dajale noonu, di kii, ku yaakaar nangam, ku yaakaar nangam. Kan moo fi weddi ku baax ku am cër ci sëñ Tuubaa? Amul ci biir jataay bi. Di ronxat murit ñi rek, sëñ bi dajale ko sëñ bi, loolu sax dafa amul njariñ. Wallaahi barke alquran, wër na Seexul Xadim, lii dundal murit mooy bàyyee sa bopp sëñ Tuubaa. Loolay dundal murit de. Am murit da ngay dundal, da ngay bàyyee sa bopp Seexul Xadim, mu féete la foo xam ne gaay yi ñuy joxe mënalu la ko. Man dama koy wax saa su nekk, man du ma ab sëriñ boo xam ne damay dajale ay taalibe naan leen bu ngeen dee dem àjjana ak ay nangam san, di leen kàcc, ngeen di tàcc ko sar xol léegi yëkkati seen alal jox ma ko, ma dem lekk ko ba noppi, te xam naa ne man dama doon kàcc. Loolu du ma ko def de, jarul leen ma ko sëñ bi. Dama leen di wax dëgg ba xam lu muy wàññi laa wax. Man damay ne ci dëgg ba noppi di leen ko wax, ngeen téye li ngeen yor bañ ma koo jox, bàyyee ma ak Seexul Xadiim mu féete ma fu ngeen ma mënta féete, ba noppi gërëm ma ci sama jëf jooju. Loolu moom looloo ma doy, man leneen doyu ma. Góorgóorlu leen te bàyyi ay caaxaan, bu leen ko nangu. Su ngeen dajee tey ngeen jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, xasida yi moom du jeex. Gaa yi naan ay 7 tonnes 500, waaye loo xamante nii sëñ bi yow ci suñ borom la ngay tegtaloo sëñ bi. Waxi Yàlla du jeex, dafa daj àdduna ak alaxira, du jeex. Bu ñu demee ba nga xamante ne mënatuñ ko, ñuy sikar laa ilaha illallah ba ren ba déwén, bu dee dëgg ci koy wax, ki koy dund, ki koy déglu, ci xolam lay tàbbi sax fa. Amul yeneen, parce que yeneen yi itam day tayalloo murid saadix yi, ndax am na loo xam ne kenn daaw ko def ci kanam Sëñ Tuubaa. Man comprendre naa mbir yi, donte woon ndaw laa, màgg naa, xam naa li Sëñ Tuubaa bëgg ak li mu bañ. Am na loo xam ne daawuñ ko def ci kanam Sëñ Tuubaa, daawuñ ko def. Am na loo xam ne jëw Sëñ Tuubaa la. Sëñ bi dafa mas a wax ak jaam ñi ne leen damaa bëgg a def ak yéen pencum Yàlla ba bu ëllëgee kenn duna ma mbiicoo ak mbaaloo, xaajale góor ñi ak jigéen ñi. Jurbel la ko defee woon, di dox ci seen diggante. Sëñ bi keroog bi mu ne asalaamaaleykum, ñu bëgg koo jottale, dana sama kaddu tey soxlawuma lantinoor, sama kaddu jot na fépp. Ñi bootoon seen doom yi, sëriñ bi wax na ba noppi te seen doom yi liir yëngatu wuñ. Sëñ bi wax na sama jumaa ji, sama doom yi, sama xasida yi, tawasilu aqlaami ilallaahi karaamatu xatti yadi fi xidmatil muayyadi wa leeral fi ñu war a teg suñu tànk. Te loolu moo ñuy noppal, moo ñuy dimbale. Te dañoo wératut, wératuñu sëñ bi. Sëñ bi yow ndaw nga, da ngaa wér, waxoo dëgg sëñ bi. Yow wéroo, nit ñi li ñu lekk mënuñoo wér, tawat yi ñu yor moo ñu yóbbu bàmmeel. Lu tax duñ ko waajal? Lu tax? Pour lan rek ñu bëgg a topp suñ bakkan rek? Bamba ji nooy na, neex na, waaye lu tar la ci koo xamante ni tënku ci li Sëñ Tuubaa bëgg, ndaxte ay caaxaan mooy jeex ci yow. Te ku caaxaan jeex ci yow nga dëgmal sa borom, ku dëgmal sa borom lim waajal jullit ñi, sëb cër dana ñëw, te cër bu duun lay doon. Tàllal sa loxo taxut mu jox la ko, banque du tax mu xañ la ko, dala koy jox ngir sa alal la, parce que da ngaa nekk ca la nga war a nekk. Te boo gisee maanaam wirdam woowu ñuy wax ma xuus rek, nga xam ne sëñ moom li ñuy wax constitution xaw ma mu la tëral, dee ko def suba ngoon, del jàng alxuraan donte ñetti isib la, del julli ci mbooloo, bàyyil nit ñu bon ñi te ànd ak ñu baax ñi, bàyyil bàkkaar yu mag yi, kuñ ko tere yu ndaw yi safuta wax. Loolu koy bu la ko Sëñ Tuubaa digalee léegi wax na lim la war a wax. Del julli ci mbooloo, del jàng alxuraan donte ñetti isib la, bàyyil nit ñu bon ñi te dem ci nit ñu baax ñi di ànd ak ñoom. Loolu mooy wajtani boo majaalis sa saxaawa wala sion man laa yasala abida li rabbi law na xayda. Loolu dafa leer.
Kon daal loolu laa leen di sant, moom laa leen di soññi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla bu baax. Ibrahima Baylaat, sëñ Siidi, sëñ Alaaji, yéen jëwriñ yëpp, sëñ Génn, sëñ Abdou, yéen ñëpp, sëñ Góora, sëñ Seex, yéen ñëpp, nañ góorgóor rek ci jaamu Yàlla ba xam lu muy wàññi. Man de xaw ma lu muy wàññi. Bëgg àdduna daal bu mu dox mukk suñ digganteeg suñu taalibe. Te fuñ gisee am po, ñu xam ne lii am po la, ñu dem bàyyi ko. Buñ xoolal, buñ fa kenn seen sëñ bi. Foo am po neex naa xàmmee sëñ bi. Loo xam ne sëñ bi, bu sëñ Saaliwu ñëwoon tey nga daw ba ko, bu sëñ Muntaxa ñëwoon kenn doo bëgg kenn seen la ca, ku ca nekk yaa ngi fo. Loolu kay daa leer. Soxna Mati, jërë ngeen jëf. Jigéen yaay jën ci biir géej, yàkkamti bu mu la tax a dem ci tefes. Foo mën a nekk mool ya seet si la, ku yàkkamti yées. Jigéen yaay jën ci biir géej, delli di dalu carax. Waxtu sangu yaa fa man kiwir ak tuwaal, diggante jànq ak jeeg jege na cey loola faraw balan koo dabati, xam ne àdduna mën a daw. Bàq bu tooy ak saxam warula bett, waaye damay jëfandikoo per mel ni Yàlla mënees na koo dàkk almet. Lu mu tooy tooy sorel ko ñax ma woo moo ci gën, ndem bëgg nga ginaaree tostan seen nen ya ca mbob ma. Jigéen ju amul xel moo ko oto bu amul kayit ñoo yem. Chauffeur bu amul kayit waral la na xare dareet, foofa laa yem. Benn waykat moo wax loolu. Laa tamnuna ila nisaa, duma wóolu mukk jigéen. Wala tusix bu'duhunna, duma dëgërloo mukk kóllëreem. Faridaahunna wa suxtuhunna mahallaqun bi furujihinna. Seen cofeel ak seen mbég mu ngi aju rek ci ngay nga sax ci liñ bëgg rek. Yub dina wuddan kaasiban wal xadru azo ziyabihinna. Bu fekkoon ne war yëre la mooy seen njiit lay. Bu leen ci bokk yéen, doon leen ay murid saadix. Roy leen soxna Faat Ja, soxna Faat Isa Diop, soxna Jaara, soxna Faafa Dewele, soxna yu baax yi xam ngeen leen. Roy leen leen te Yàlla rek tax. Waaw, roy leen leen. Yal na leen Yàlla may ay borom kër yu baax, ñii sëy Yàlla may leen sëy yu barkeel te may leen njaboot barke Seexul Xadim. Sama waajur yi itam maa ngi leen di sant. Ànd bi yàgg na te lépp rafet, li ko dalee ci soxna May, soxna Jay la, soxna Caam ak soxna yépp, kullim juum. Ànd bi yàgg na laa ne te lépp rafet. Yal na Yàlla fay leen. Ñoo ngi fàttaliku suñu waajur woowu soxna Ba, suñu borom yeesal yërmande ci moom te yokku leeram barke borom Touba. Ñoo ngi fàttaliku sëñ Géen ak mbooleem waajur yi fi faatu yépp ak jëwriñ yi, suñu borom ji jégal leen barke sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko teewee ay at yu bari barke Seexul Xadim. May tënkee rek sama kaddu ci màggalu Daarul Muxti. Seexul Xadim, kuy soxna ci këram rek borom daaru la fa indi. Ku fay góor moo la jox aw tur, ku fay doom moo la jox aw tur. Bamba ko ne baax ba mu ne ko bàyyil, nee na mooy sama përëgum ndeyjoor. Lépp lu mas a dundee Jurbel, borom Daarul Muxti ko bàyyi. Am na benn bis mu yónni mag ñi ñu yor dund bi ñëw Jurbel, fekk fa Seexul Xadim. Borom daaru ci ndigalul borom daaru la ñëwee woon. Sëriñ bi ne leen: "Ana fu ngeen bàyyi ko?" Ñu ne ko Daarul Muxti. Mu ne: "Ana fu ngeen bàyyi ko?" Ñu ne ko Daarul Muxti. Mu ne: "Daarul Muxti ca pénc mu set ma ak ker yu sedd ya dëppaloo kër àjjana ya." Seexul Xadim moo waxoon borom Daarul Muxti ne ko: "Demal daaru, lu la fa fekkut dama koo amut." Kon ku fa ñëw rek alali sëriñ Tuubaa nga. Borom Tuubaa ko yónni woon Ndar. Moo tax waykat ba nee na: jëmmi nit jikkoy malayka, maam Cerno Ibra Faati Mbakke wuute nag Musaa Ka. Waaw, maa ngi leen ci soññ bu baax. Bàyyi sëriñ Saam mos naa ñëw ci barab bi ba mu yàgg mu dal di xaj ji, dal dina laa ilaaha illallah. Ana borom dëkk bi, lu mu wax ci dëkk bi? Ñu ne ko nee na fii de dëkk muccuwaay la, te ci ndigalu sëriñ Tuubaa la ko sancee. Mu ne lu mu wax ci barab yi? Mu ne nee na day barab yi kuñ fi denc nga dem àjjana. Mu ne li ma mën a waat ci Yàlla ne barab bi ak jannatul mahwa ñoo dëppaloo. Ba Daarul Muxti itam malaaka yi laaj xamuñ barab ba, maanaam Munkar ak Nakiir ñoom xamuñ foofa. Waaw, kuñ fa yóbbu rek doxalal jant.